Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من.
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñi ngi toog ak kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne ci daara ji ñëpp xam nañ ko, la ñu ëpp xam nañ ko ci ay taalif yu am solo yoo xamante ni gën nañoo xamale ak sëñ bi ci jamono yi mu nekk ci daara ji, taalif yoo xamante ni yu wute la. Taalif yooyu itam ñu ngi ciy dund bu baax a baax, di ci gën a jàngat sëñ bi, ci gën a soppat sëñ bi, di ko gën a bëgg. Loolu nekk loo xam ne nii dem na ba ci soppe yi tubaarkàlla, muy sëñ Mouhamadou Sy Ndoka, sëñ Mouhamadou Sy Ndindi. Ñi ngi ko fekk nag fii ci Daarul Xudoos, fekk ci itam ki nga xam ne mooy sëriñ Alaaji Lo mi nga xam ne miin nañ ko ci Husnul Maab, moom itam mu doon koo xamante ni macha Allah dana ci daal di jël kaddu moom nag moom tubaarkàlla, ndax barab bi tey jii bokk na ci ñi nga xam ne mi ngi fiy jàngale wàllu xam-xam. Yàlla na Yàlla dolli ko wér ak kattan ak tawfeex. Ñu fekk leen fi nag mu nekk nag lii ba am solo. Kon damay daal di jox kaddu gi rek ki nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadou Sy ci wàllu saabu yi, soññe ci lum gàtt gàtt, donte dana ko tënk ci ay baat yoo xamante ni dana ci mën a xam lu bari ba gën a mën a góorgóorlu. Bismillah, sëriñ Mouhamadou Sy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar ñëpp. Sëñ Afe nag moo bett wax dëgg Yàlla, waaye xam naa gannaaw da nga ne dañuy soññi rek, li ñuy fi ñuy njëkk a soññe mooy sant Yàlla bu baax a baax ci ni mbir mi demee, ndax gannaaw Sëñ Tuubaa ma wax ne fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara, fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqhu hudan aw maala. Loolu nag gannaaw Yàlla dogal na yaar yëpp ñi ngi ci, sant Yàlla rek la ñu war a def. Amma saabu yi nga wax ne naa ci soññe nag, xanaa kon damay nafar rek li nga xam ne moom laa yónnee woon sëñ Massamba Diop barki démb, ndax biñ tàmbalee saabu yi ci doxin wii nga xam ne ñi ngi jógee Ndakaar di ko fi indi, benn bis dafa maa woo ne ma damaa bëggoon daal nga seetal ma suñu liggéey bi ñu liggéey ci saabu yi, fu ñu mën a sukkandiku maanaam ba gën cee sawar. Ma ne ko ci lu demee nag, mu ne ma seetal ma baatub saabu ba xam lu leen lu mën a taxal. Waaye ci saasi rek Yàlla defal ma sutura bi ma xoolee baatub saabu muy saabu muy 63. Ma xalaat ne allahu moom 60, 60, 66, 66 la. Waaye kon naa seet nu may def ba mat lee. Waaye ma daal di jël alif ak laam ga nga xam ne moo mujj ci saabu ja, indiwaat ko ci gannaaw rek mu seq saat gi muy ab saabu. Ma xool ko muy 66. Ma ne ko kon sëñ Massamba Diop, jëf ji kon dellu na ci suñu borom, Yàllaa tax ñu di ko def, nangu na ko, ndax baatu ab saabu mook tur Yàlla ñoo tolloo. Barki démb bi ma jógee ci waxtu wi ñu daa jóg ci waxtu ci guddi gi rek di jéem a def ay yëf, ñaan ak yooyu, sama xel ne lapp ci bis bi nga xam ne ci lañu war a jébale saabu yi. Ma ne waxoon naa daaw allahu, te allahu waahidun miin nañ ko lool. Kon naa seet ba xam nu may fexee te tëkkale waahidun. Ma seet waahidun muy 19, muy allahu waahidun. Ma ne kon naa seet saabu moom itam, gannaaw 60 la woon, naa seet lu ma ko mën a taxaleel ba taxale mbir yi rek. Ma daal di xool hadiya, mu jox ma moom itam 19. Ma ne kon hadiya ab saabu, Yàlla mii kenn lañ koy defal. Loo ci boo ci joxee benn itam moo la koy nangul. Muy hadiya ab saabu tolloog lan? Waaw, mu tolloog muy allahu waahidun daal. Li ma bëgg wax daal, allahu waahidun ak hadiya ab saabu ñoo tolloo benn lim lañ. Nga xam ne kon man daal ne ma saabu jëm na kon yow doon te benn saabu rek ngay joxe, allahu mi kenn nangul la nga jox, nangul la nga texe. Hadiya moom day def fu dara nekkul, yokkul la néew la bari woon mu barkeel. Loolu Sëriñ Saliou moo ñu ko wax ne Sëriñ Tuubaa ko wax. Waaleykum salaam. Kon soññe baa nga noonu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi jéggal lu baax a baax.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di suywaat ziyaarewaat bu baax te di leen ñaanal jàmm, di bég lool ci li nga xam ne mooy liggéeyu saabu yi te ñëw ci Xelkom. Ba tey ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fekk sëriñ Alaaji Lo, tubaarkàlla, nga xamante ni ñu bari xam nañ ko tubaarkàlla. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko wér, dolli ko tawféex.
Dolli ko xéewal itam bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne nii yàgg na ko def ci biir daara ji. Miin nañ ko nag xabaan ci ñu bari ñoo xam ne jot na leen a jàngal ci dongo yi. Kon li ñuy indi ci saabu yi ci daara yi, Yàlla dogal na xam na ko bu baax te xam na tolluwaay bi ak waxtu wi ñu koy soxla. Waaye ci noonu tam daara yi Ndindi, daara yi Husnul Maab, moom itam bokk na ci lim jiitoon ba fi mu ne nii. Tableau bi nga xam ne moo nekk sax ci yoon bi jëm këram, boo ñëwee ba jub ci mbaar yi, yaa ngi gis tableau bi nga xam ne mooy tableau Husnul Maab, sëñ Alaaji Lo nga xam ne foofee la féete. Loolu nag kon dàkkantal la bu am solo woo xam ne ñi jaaroon Husnul Maab itam ñu ngi koy bàyyi xel waxtu wu ne, saa su nekk, di ko bàyyi xel ci lim leen defal. Lépp luñ ko mën defal danaan ko ca loola, muy bor boo xam ne nii mënuñu ko fay. Kon moom itam ñi koy santaat di ko ñaanal. Kon jëwriñ, ñi ngi lay ziyaare waat bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi waat fii ci barab bi di ñëw di fi sottiwaat xam-xam ci donga yi nga xam ne ñoo fi nekk ci daara ji. Ci ay bis yu nekk yaa ngi fi ñëw ngir diggante gaaw beek ba àllarba bi, ngir di leen jàngal ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk ci daara ji ci wàllu xam-xam. Ñi ngi ñaan tam loolu ragalaat ba ñooñee di ko defaraat ci daara yi, ndax loolu tànn wu tànnu la. Yàlla na suñu borom defal la tawfeex. Sëriñ bi, indi nañ saabu yi nag jëm si Xelkom, feegaro fekk sëriñ Seex ci jës bu ginnaaw kàddu yi nga xam ne sëñ Modou Si def na ko, mu am solo lool, tubaarkàlla. Xam naa sax dana am baat yoo xam ne dana ko dellu si waat. Sëñ Alaaji, nan nga ñuy defal ab soññ rek boo xam ne lu mu gàtt gàtt donge den ko mën a gën a jariñoo, gën a fonk lii nga xam ne nii moom lañ jëmale si daara yi, ndax jot nañ fee jaar te xam nañ li fi nekk? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Sëriñ Afe, maa ngi nuyu mbokk yëpp tey siyaare ñëpp, di am mbégte ak xol bu sedd ci fekk gi tase gi fi tase gi yéen daal. Wax mbir la moo xam ne li wolof yi naan ay du yem ci bopp boroom, waaye yiw it du yem ci bopp boroom, ndax boo ku leen romb big ci liggéey bi rek, wala wàllam da cee daal di nekk, donte joxewu ca dara. Noonu Yàlla mu baax mi noonu la baaxoo jëflanteeg ñiy jéem lu baax. Liggéey bi nag, solo si dafa naqaree wax, ndax mbir moom dana sottee noo xam ne boo ci wax da nga dul xam fan ngay tàmbalee. Dafa day mel ne da ngay gëlëm. Man ne ko misaale araab yi bi nga xam ne dafa gileemam dafa réeroon ci guddi gi, mu di ko wër, doxa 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 ba sonn, xel mi nekk ci wàññi ko, fekk mi ngi ci lëndëm gi, waaye weer wi jekki-jekki ne tay, mu jàkkaarloo gileem ga, ndeke xur bi mu nekk ci la gileem gi nekk. Weer bi ne tay, mu jàkkaarloo gileem mu daal di jàpp gileem, daal di tiin nag jàkkaarloog weer wi, ne ko: maada aqulu wa qawli fiika zu xasarin wa qad kafaytani tafsila wal jumala. Ne in qultu laa zilta marfuan fa anta kaza, aw qultu zaanaka rabbi fa huwa qad faala. Dafa na weer man xawma lu may wax ci yow, ndax li ma waroon wax lépp yaa ma ko fegal, ndax mu lu ma la naroon a ñaan ne la Yàlla na nga yëkkati ko, yow fekk na nga yëkkati ba noppi. Su ma nee woon Yàlla na nga rafet, rafet nga ba noppi. Kon xamatuma lu may wax. Kon lii it noonu dong lañ ciy wax. Lees ci waroon a soññee ci naan nañ ci gën a góorgóorlu, fekk seenu góorgóorlu moom dem na dayo. Bu dee na sell, ndax Yàlla lu sell rek lay nangu. Sellal gi moom la jege na firnde mooy ñi yaroo woon ci barab bi ñoo ko dajale, te xëjaluñ ci lu dul mbokk mu sopp doxin wi, ñee leen bëgg caa barkeelu. Te nag almaru maa man ahabba, kon ñooñu ci lañ bokk. Gannaaw kon lépp ñi nekkoon ci barab bi ñoo ko doon liggéey, te ñooñu it ñooy defaru sëriñ bi. Sëriñ bi rek lañ ko séqaloon, te sëriñ bi rek lañ koy séqal, te am ci pas-pas bu toll ne bu si miine woon na fi yem, xol bi du ko yëg. Loolu wax dëgg Yàlla, lees liñ ci waroon a soññ rek fekk na mu nekk ci ba noppi. Li ñuy ñaan daal mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen dara doy, ndax lu ne am na lu ko gën. Yàlla moo xam la gën lii nu nekk, Yàlla na ko defal, Yàlla na ko saxalal, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom ba lépp luñ ci yéene ak lu ci sëriñ bi yéene ak lu ci sëriñ ba yéene woon lépp, waxtu wu ne muy dolliku ni ay leeram di dolli ko, ay maqaam ak i ngërëmam ni muy dolli ko, Yàlla nañ ci lépp di dolli ko. Ñu ngi ci sant bu baax ba di ci ndokkeel nag dongo yëpp nag. Sag la, ndam la.
Su fekkoon ne ñu bëgg sëriñ bi rek ñoo dajaloo di ko def, loolu dara ëpp ko solo. Waaye nag nekk ci mbir di fa jóge ko daanu, di bëgg di abbi saabooka, di ko ñaanaatu ba jóge fa, xam ne la la wokkoon mën naa xuri sama morom ya fa nekk, sa xel nekk ci jàppale leen ci la nga xam ne buñ ko amut duñ mën a set, te ku setut doo mën a def li la war. Wax dëgg Yàlla, loolu moom lu ama am solo loo xam ne maa ngi leen ci ndokkeel, maa ngi ci ndokkeel sama bopp, di ci ndokkeel sëriñ bi it nag, ndax njaboot gu mel nii ku ko sunu Boroom jagleel, wax dëgg Yàlla jagleel na ko. Te Sëñ Saliou moom njaboot gi ko Yàlla jagleel, dëgg la moo njabootu ñëpp, waaye njabootu biir këram, njabootu daaraam, wax dëgg Yàlla, Yàlla beral na ko ci loxo kaar kaar na Yàlla xeeb te dolli. Ñu ñaan sunu Boroom daal xolam di gën di sedd ci ne waxtu wu ne, te lépp liñ bëgg ci sunu zaahir ak sunu baatin, sunu bopp ak sunu njaboot, sunu diggante sunu bopp ak sunu diggante sunuy kilifa, ci sunu diggante ak waa réew mi lépp, Yàlla na ko sunu Borom defal, defal ko kawe jot. Maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من.
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز.